Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Malikia TV leeru Maodo, ñu ngi ak yéen ci seen émission seen tàndarmay koor, di ànd ak sunu ustaas, sunu sëriñ El Hadj Mansour Fall. Ñu ziyaar ko ci bëccëg bi, ndokkeel ko. Yaa ustaas, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Jërëjëf Mouhamadou Mbuub, alayka yaudu salaaman taaba laysa lahu xaddu. Ñu ngi lay delloo nuyoo bu teey, bu sakkan, bu ànd ak jàmm ak barke ak yërmande, waaye itam di ko delloo mboolem téléspectateur ak téléspectatrice yi nga xam ne dañu safoo Malikia TV leeru Maodo, jàkkaarloog moom di ko wettalikoo.
Jërëjëf yaa ustaas, ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ni dafa nekk lu am solo ci koor gi, muy muurum koor. Laaj bi nag mooy lan mooy àtteem moom muurum koor?
Jërëjëf oustaz, xam nga ci lislaam bu ñu ne nangam luy àtteem, il faut ñu leeral lan mooy àtteem, ndax àtte yi ci lislaam degré yi dafa tolloowul. Am na lu ñuy wax farata, am lu ñuy wax lu war, am lu ñuy wax sunna, am lu ñuy wax lu ñu sopp. Bu ko defee il faut ku jullit bi jëf ji muy def, il faut mu xam ban degré la am. Boo ñëwoon tey ci réew mi muy Sénégal, dañuy wax ne loi bi fi gën a mage muy la constitution sénégalaise, muy ndey charte réew mi. Su ko defee nag nga soog a ñëw ci loi organique yi muy wàcc, noonu lay wàccee ba ci arrêté ministériel, ba ci arrêté préfectoral, et cetera, et cetera. L'islam itam noonu la àtte yi tëdde. Il faut que nit ki xam jëf ji muy bëgg a jëf ban degré la am ci biir àtte yi. Asakay muuru koor dafa war bépp jullit, moo xam gor la walla du gor, waaye nag day fekk keroog bi korite jotee moom am na dépense am, am lu des. Kon nag àtte muuru koor ci lislaam mooy dafa war.
Waaw, jërëjëf yaa oustaz, waaye ba tey ñu des ci loolu. Lan moo waral ñu yoonal muurum koor?
Dëgg la, xam nga loi bu nekk ñaare li tax ñu yoonal ko, maanaam légiférer ko, tëral ko, mooy day am lu tax. Yaa benn muy digle loo xam ne su ko nit ki defee mu jural ko njariñ, wala muy tere loo xam ne su ko nit ki defee mu jural ko ngaañ. Loi toujours loolu mooy tax. Léegi nag muuru koor li tax ñu yoonal ko ñaar moo tax. Benn bi mooy xam nga nit ñaare bu wooree ci bëccëg bi du ñàkk moos xaj na mu def ay rëcc-rëcc ci wax walla ci jëf. Bu ko defee bu génnee muuru koor ci niñ ko waxe ak ci bisu korite bi bala moo dem di julli ji. Oustaz, foofu danaa fi préciser sénégalais yi, dama leen koy wax toujours. Xam nga bi ngay raw ak buum ngir yeew sëll wi ngir bañ mu nàmp, nga ne ci buum gi di ko raw ba far sëll wi nàmp te yëguloo ko, amul njariñ. Loolu mooy lan? Ki xëy di boroom kër war a génne muuru koor bala moo julli ji, mu naan defaral ma sama mbub mi, defaral ma sama mbaxana mi, sama dàll yi, seetal ma sama kurus gi, sama lunette yi, ba tab ja, tab ja mooy yàkkamti dem julli ji te du génne muuru koor. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo demee julli ji ba ñëw génne ko, amuloo muuru koor, sarax rek nga am. Kon nag muuru koor li tax ñu yoonal ko, benn rëcc-rëcc yooyu daf la koy faxasa. Bu ñaareel bi mooy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, te mooy juróom-ñetti nit ya ñu waxoon ca asaka, ba nga xam ne dañuy mën a toog ci journée bi, du ñu génn di wuti dépense, man koo feete ak nit ñi. Loolu ñi ngi ko jële ci waxi Abdullah Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne muuru koor li tax ñu yoonal ko tuhratun lissaaimi min arrafath wa saddu xaajatil miskini li tajawuli. Kon nag ñaar yooyu moo tax ñu yoonal ko, mooy mu faxasal la yi nga doon def ci bëccëg bi ci yoo xam ne baaxul, waaye itam ki loxoom jotul gannaawam bés bi Ñu mën koo jàppale mu toog mën a feetu comme ñëpp.
Jërëjëf yaa oustaz, waaye dañuy des toujours ci laaj boobu. Ndax am na koo xamante ni dina dem ba bisu kor yi, Yàlla natt ko li mu yor pour feetal ci njabootam sax matul, ba mu war a génnee muurum koor. Kooku nu muy def?
Dëgg la, jërëjëf Muhammad. Lislaam diine la joo xam ne ñëwul ngir sonal nit ñi. Moo tax Yàlla di wax ci Alquranul Karim: wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Mooy Yàlla nee na diine sonal leen taxul ma indi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn article laa ko mën a tudde comme langage moderne, daf ne addiinu yusrun, diine lu yomb la, walan yushadda diina ahadun illa galaba. Nee na diine soo bëggee bëreeg moom moo la ëpp doole, da ngay def li nga man. Alquran ne ñu wala taxlu fii diinikum, bu leen ëppal ci seen diine. Dellu wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla li nga man rek la la def loo. Kon nag jullit bi nga xam ne dafa ñëw ba ci bisu korite, Yàlla dogal moom amul dépense, muuru koor wàcc na ko, wala li mu am sax doyul dépense am, kooku muuru koor wàcc na ko.
Yow oustaz, muurum koor dañuy natt bopp bu nekk. Waaye jaadu na nit ñi xam bopp bu nekk lan mooy lan lañ war a natt pour bopp bu nekk.
Dëgg la, lislaam du diine joo xam ne nit ñi dañuy fital lépp lu ñu ne nii lañ koy defee, nii lay toll, fii lañ koy defee, jamono bii lañ koy def. Bu ko defee nag nit ki bu ñëwee ba war a génne benn bopp bu ne mooy jëmm ju nekk, da ngay def nii sa loxo li ngay natte, moo xam ceeb la, mboq la, yaa xam li nga doon dunde ci koor gi, nga def nii benn sotti, defaat nii ñaar sotti, defaat nii ñett sotti, defaat nii ñeent sotti. Ñeent yooyu mooy saa, mooy benn bopp. Loolu boo ko pesé woon mi ngi lay jox 2 kilos 40 grammes. Am na ñuy wax 1 kilo 800, bu ko defee baax na, soo ko arrondiree 2 kilos baax na. Kon ñett yooyu bu mu ci def rek mu xam ne bopp bu ne mën na ko génneel 1 kilo 800 wala 2 kilos wala 2 kilos 40 grammes. Ñett yooyu bu mu ci def rek baax na. Wallahu taala alam.
Jërëjëf yaa oustaz, jazakumullahu ana xayran, tontu yi leer na, macha Allah. Jërëjëf yaa oustaz.